Ci loolu nag ci lañ duggee ci actualité bi. Li waral sax jotaay bi tey mooy nga nekk Aliou Tyson fii ci Dakar, monsieur le maire bu Maabo, moom it ñëw fii ci Dakar comme ni mu koy defee lu bëree bëree bëri. Fan yi mu génn ci benn plateau télé, nga gis mu am ay kaddu yoo xam ne wecconte na ko fa. Kaddu yooyu nga am loo ci war a leeral, lan lay doon?
Ok, waaw, xam nga monsieur le maire Aliou Tyson dafa ñëw yoon bi façon yo ñëwin bu uteeg ñëw ba mu ñëwoon.
Waaw, yëpp doon ñëwee fa star la nag léegi.
Waaw kay, parce que dañ ko indiwaat ci làmb. Parce que ku wax Aliou Tyson, xam ne ci làmb lañ ko xamoon.
Waaw, ci làmb lañ ko xamee.
Waaw, xam naa nag looloo tax gars yi tamit xëccaat ko ci làmb pour laaj ko. Mais actualité bi nag, li ma ci gën a marqué bokk na ci bi ñu ko interrogé moog Lirou Diane. Ñu bokk plateau. Gis naa Lirou wax fa ay wax yoo xam ne ak Aliou tamit wax jamu wax kii di Aziz Ndiaye. Ñaar yëpp dinaa ci ñëw. Bi njëkk daal mooy Aliou ak Lirou Diane. Li ma ci wax mooy Aliou bi muy wax di dal ci kaw Balla Gaye 2, maanaam dalewul ci kaw Balla Gaye 2 dafa nilaar comme Balla Gaye 2 dafa xamul dara ci bëre. Non, non, parce que Balla Gaye 2 kenn mënul taxaw ne dafa nilaar ci bëre. Mais dafa wax ka ni Balla Gaye 2 maanaam nilaar gi mooy na jàppale waa Géejawaay, jàppale rakkam yi ak magam yi. Moom contexte boobu la doon waxee. Mais nag ku ko dégluwul doo comprendre lan lay wax. Foofu nag dégg naa Lirou Diane tamit wax fa Aliou wax yoo xamante ne ni wax dëgg Yàlla dafa nonsense, wax yoo xam ne mënoon na bañ a wax, mënoon na bañ a demee noonu. Parce que man mii di wax ak yow, Lirou nekk na ko xam ne dama doon déggante ak moom. Ba am na sax yaakaar naa ne benn combat wu fii nga xamante ni wooy waay Géejawaay lu métti woon ci ñoom. Combat boo xam ne bu jafe woon la ci ñoom. Te tey kii di góor gi di papaay Aliou Tyson def na ci lu am solo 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 loo xam ne ni Lirou Diane xam na, man xam naa, te Aliou Tyson xamul. Moo tax mu bëggoon ñoom buñ toogee, même bu dara amee, kii di nga xamante ni mooy Lirou Diane waroon naa xool ëllëg sax, wala mu xool démb ne ah, Aliou mi kat keppaaram jëriñu naa fa dara. Wax dëgg Yàlla, mu bañ koo wax yenn wax yoo xam ne après day indi benn genre dépassé wala dara. Ndax nag wax dëgg Yàlla, combat boobu may wax ak yow nekkoon na lu am solo, te am na lu am solo loo xamante ni kii di wayjuru Aliou Tyson def na ko ci. Te Lirou Diane xam na, man xam naa. Waaw.
Mais est loolu, est-ce que Aliou Tyson yëgoon na loolu, diggante boobu nga xam ne dox nga ko sa diggante ak Lirou Diane ci loolu?
Wallaahi bu ko yëgee, lii nii la ko yëgee. Nii may toog di wax ak yow. Mais Aliou naanewu ko ndox ba léegi may wax ak yow.
Ba léegi nii.
Waaw, parce que nag Aliou papaam la de, waaye sunu maam la ñu nit. Am nañ droit dem fa sunu tànk comme sunu soxla. Te ñun ku ñu xam-xam ne ñun wax dëgg Yàlla dañoo nekk ay nit ñoo xam ne ñun Géejawaay dafa nekk sunu xol. Kii di Balla Gaye 2, kii di Sa Thiès. Moo tax ñoom bu ñuy bëre, ñun lépp loo xam ne mën nañ ko si wala ñu yaakaar ko ci ak ñoom rek, kuñ ci àndal, kuñ ci mën dañ ko siy def.
Ginnaaw boobu nga ne Aziz Ndiaye tamit am na kàddu yu weccoon teg Aliou, te kàddu yoo xamante ne bi nga xaw koo ñaawlu tuuti. Waroon nañ ko man neneen nuñ ko mën a waxee yooyu, lan mën nga cee dellusiwaat?
D'accord, en tant que frère Aliou Tyson, man li ma ci wax mooy lenn la. Aliou, kii di Aziz Ndiaye na xam ne Aliou contexte bu mu doon waxee du ne day wax pour dépasser ko wala dara. Maanaam daf ko doon wan ne ko carrément Aziz grandeur bu mu am biir Géejawaay, maanaam tey nu mu jàppee Balla Gaye, bu ko jéemoon a xacc ñeneen ñi rek, maanaam dinañ gën a nekk benn.
Dëgg la. Dinañ gën a nekk.
Waaw, jaxasoo du am. Amaana nag contexte bu ko Aliou waxee, ci la Aziz Ndiaye déggee beneen façon déggin. Mais maanaam Aliou waxeewul contexte ko ni Aziz Ndiaye dafa yàq Géejawaay en 100%, dafay par la wala déet, dafa bëgg mu rafet rek.
Mu rafet.
Dafa wax ne kii di Aziz Ndiaye nu mu jàppee Balla Gaye, bu ko xaccoon ku mel ni Gouye Gui, xacc ku mel ni Lac de Guiers, ndax bu njëkk ñoom ñëpp dañ doon duggalante. Ku nekk ngay gis ku nekk di nekk ci kii moromam.
Nekk benn.
Waaw, yaakaar naa foofu la Aliou doon waxee rek. Mais nag en tant que man it di frère Aliou Tyson, maa ngi ko siy jégalu tamit si lu ndaw loolu. Mu foog ne Aliou noonu la ci waxee. Waaw.
Nga ne ma kàddu yi nga xamante ne bi dégg nga Aziz Ndiaye wax ko ba traité ko de comédien. En tant que yéen seen maire gox, loolu ngeen bokk ci li ngeen di ñaawlu?
D'accord, parce que nag wax dëgg Yàlla Aziz Ndiaye na xam ne Aliou ak lu mu dee dee dafa jiite lu toll ni maire. Te gis nga Aliou du caaxaan de fu mu jiite. Parce que ñoom dañ ko gëm. Parce que li tax ñu gëm ko mooy Aliou dafa am njëriñ. Gis nga Aziz Ndiaye njëriñ bu mu am moom ba nit ñi di ko sant ko gërëm. Su demee ci commune Aliou, noonu lay xamee ne Aliou am na niveau boobu wala bu ko raw. Aliou bu dee social rek ah ak njëriñ askan wi, moo ko njëkk a def Aziz Ndiaye.
Dëgg la.
Man maa la ko wax fii. Aliou bu dee jëriñ askan wi kese, mu njëkk a jëriñ Aziz Ndiaye askan wi. Ndax Aliou ku ko xam xam ne Aliou dafa yàgg dimbale askanam.
Beneen bi nag fu may ñëweetee foofu mooy damay dégg Aliou Tyson. Aliou Tyson te ñu si bëri dañ ciy wax loo xamante dañuy foog ne Aliou maanaam dafa topp Tyson rek di ko kii daal. Maanaam mel ni ku bëgg ci moom dara. Xam nga. Mais nag dama lay wax foofu ñàkk loo xam ne nii il faut nit ñu comprendre ko.
Muy lan?
Muy mbër. Dafa am ñoo xam ne da ngay nekk ak ñoom tey, yóbbu leen fu sori, suba ñu fàttal la. Loolu dafa am si yenn jikkoy mbëri.
Dëgg la.
Aliou boo dégg ñu naan Aliou Tyson, Aliou Tyson, gis nga Tyson, lépp lu mu defal Aliou, su ma la mënee wax mooy da koo fay bor. Ndax du dëgg la kër Tyson la nekkoon de. Mais ku dul Tyson jëriñ na ko ci biir kër googu te mu doon mbër. Te tey champion lañ. Mais tey anañu ak Aliou. Kon Aliou, Tyson da koo fay bor. Ndax nag ak lu mu dee dee dégg naa mu ne Tyson moo tax ma gis tali. Tyson moo tax ma am kër. Ma ne ko ndeysaan, dëgg la, da ngaa baax rek.
Dafa baax.
Mais lim defal Tyson, moom taxawul fenn wax ko. Li ko Tyson di defal rek lay wax.
Dëgg la.
Te pourtant lim defal Tyson defal na ko yeneen mbër. Mais mbër yooyu tey anañu fan lañ mujj ak moom? Te li ma lay wax ni lu leer la. Mu ngi noonu. Kon li ma la mën a wax foofu mooy Tyson dafa fay Aliou bor. Ñun ba ñuy gis Tyson di nekk xale yi ndaw, di nekk village boobu ay xale yi ndaw lañ, Tyson ñëw fa, Aliou di ko dugal ci ruq yi. Loolu yàgg na.
Loolu yàgg na.
Waaw.
Kon ñoom ñaar seen ànd bi démb la, tey soog a ñëw.
Waaw kay, noonu la demee, démb la, tey soog a ñëw.
Ku ci wax daal na ci wax lu rafet.
Waaw, na ci wax lu rafet.
day Mën a boole daal te bañ a tàqale.
Dëgg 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 dëgg.